جدلا في طيني.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد في جميع الخلق وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, njabootu lislaam, dellu siwaat nañu ci seen émission Basiran wa Nasiran fii ci rajo télévision Bawal Média ci 88.5. Kii nekk ci waxukaay gi sëñ Maam Mor Ngom Yaqiin bu Touba Daaru Salaam. Ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax a baax, di jiital ci nuyoo bi saahibul fadila Cheikh Mouhamadoul Muntaqa xaafisa ullahu wa ra'ahu wa baqa umruhu. Di ko siyaar bu baax a baax te di ko ñaanal mucc ak xéwal, di ko ñaanal xalifa général de Baye Fall Cheikh Mouhamadou Mbenda, di ko ñaanal yàgg ak wér, la dale ca buntu kër Cheikh Mouhamadul Moustapha ba ci Cheikh Mouhamadul Mourtala. Di leen siyaar bu baax a baax a baax, di siyaare njabootu sëñ Mamar Borom Saam te di leen ñaanal gaa yu baax yi jiitu yëpp, di leen ñaan njéggal sunu borom ak yërmandeem, di leen ñaanal yal na sunu borom dolli leen ca la mu leen tànnal ci kàttanam ga ak mbaaxam nga ci baaxu yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Noonu la ñuy siyaare ka nuyu mboolem mbokki taalibe yi yëpp rek te di leen ndokkeel ci bis bu màgg bi nga xam ne moom la ñu bàyyi ko muy màggalu Tuuba. Di siyaar yi ñëpp te di leen ndokkeel. Teewe nan ko ren, yal nañ ko teewe ay déwéni déwéni déwén ci kàttanug Yàlla baaxu sëriñ bi. Di ñaanal sunu borom subhaanahu wa taala gàmm gi nu dëgmal it ñu yegg ci ak jàmm te romb ko muy gën ji gàmm, ndax mooy juddug yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Te juddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu ci waay def, def nga ko fi nga ko war a defee, def nga ko ki ko war a defal muy yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Yonent bi nag sallallahu taala alayhi wa sallam nga xam ne mooy borom guddi gu màgg gi, mooy borom guddi gu sell gi, mooy ki nga xam ne suñ borom subhaanahu wa taala moo ko xool ne ko mboolem li ma bind yaa ma ci gënal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te yow ma alastu bi ko sun borom di tànnal, di ko jiital ci mboolem bindee fii, defalutoon sun borom dara lu tax mu tànn ko, waaye sun borom looloo ko neex ngir wone dund gi nga xam ne nit ki war na ko dund ci àdduna, dund ko ci alaaxira. Ndax dundug nit dafa am solo lool ci àdduna ak ci alaaxira, waaye lu ci nekk dafa am sabab. Sabab boobu sun borom toujours rekk da koy jaarale ci mbir. Ndax sun émission yi passé waxoon nañ ne ci sababu Iblis ci ak dëgër boppam ak sun borom subhaanahu wa taala ak wàqante wu mu wàqante ak moom ak mer gu mu meroon ci sujjóot gi ko sun borom sujjóot loo ci aadama, loolu moo taxoon Iblis daal di mer. Mer mu tar moomu mu mero woon aadama nag, looloo taxoon mu taxaw temm ci nan lay def comme aadama mii moo tax ñu dàkku ko, moom itam war naa taxaw temm ci nag lu tax aadama am defet ci ndigal li nga xam ne moom la suñ borom digal malaaka yi ak gënal gi nga xam ne moom la ko aadama gënal te suñ borom def ko. Loolu neexu ko woon ba tax na mu taxaw temm ci nan lay def moom Iblis ba génne aadama ci aljana, ndax xam na ne bu génne aljana dana ñëw àdduna, te kon àdduna kër ak fàggu lay doon, te it kër la goo xam ne doo fi sax mukk.
Loolu taxoon nag Iblis laanatullahu taxaw temm ci lu génne sunu maam Aadama foofee ci aljanna. Leerug Muhammad rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam moom la sunu boroom roof ci ndiggal Aadama alayhi salaam, ba tax mu di ca sujjóotloo malaaka yi. Xalaqa nuuruhu min kulli nuurin, nuuru sams wal xamar wa nujum wa nuuru dunya wal uxra min nuuri nabii Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Leerug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la ñu bind jant bi, bind ci leerug weer wi ak leerug biddiw yi ak leerug adduna ak leerug alaaxira. Ba tax na leer yooyu yépp nag sun borom subhaanahu wa taala mi ngi ko bind ci leerug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sun borom daan wax: raimuun yarhamukumu rahmaan. Su ngeen bëggee sun borom bëgg leen, topp leen ma ci lii sunu boroom digal ngir sunu boroom bëgg leen. Yonent bi mooy royukaay bu mag ba nga xam ne lu wuuteeg moom sunu boroom buggu ca dara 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 dara. Sunu jàmbaar ju mag ji nag, ginnaaw ba mu roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xarfan bi arfin, liggéeyal ko liggéey bu mag a mag a mag boo xam ne kenn mësu ko ko liggéey ci bëccëg yi ak ci guddi yi, ci weer yi ak ci at yi, ci jiiri ji ak ci géej gi, ci fu soreek fu jege, fu leer ak fu lëndëm, fu set ak fu sobewu, lépp mu liggéeyal yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ba liggéey bi sont, liggéey bi tonaw, liggéey bi yàq wees ci. Mu doog a ñëw nag ne dem naa liggéey yi ba ñëw, dikk leen raxasu leen sukk, daldi añ. Kon coono bi yépp moo ko féete woon, waaye njariñ yi mu ne bindee fi Yàlla yépp ñëw leen ñu bokk ko. Nin koy bokkee nag mooy dañuy sant Yàlla bu baax. Sant gi ñuy sant Yàlla li nu suñ borom defal, sant nañ ko ci sunuy cër, ci loxo, ci tànk, ci xol, ci bët, ci xel, ci fu nu xam ak lu nu xamut, ba sun borom gindil nu boppam jalla jalaalu wasa kamaalu, wan nu nag dëgg sunu boroom turam yi fàddu yi nga xam ne boo ko tuddee mi ngi mel ni martu bi dale ci dëkk. Mu xamal nu turam yooyu, xamal nu turam yooyu, xamal nu tur yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, xamal nu meloom yi, xamal nu melo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xamal nu jëf yi nga xam ne moom sunu borom subhaanahu wa taala moom la bëgg ñu ko koy jëfal te jaare ko ci ndawam li nga xam ne moom la yónni ci bindi fi kaafatan li naasi, ñu jaare ci moom, ndax mooy royukaay ba nga xam ne lu wuuteeg moom rek sunu borom buggu ca dara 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 dara. Kon yonent bi lañ nu royloo ci zahir ak ci baatin. Njàngaleem yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam, sunu émission bii jàll ñëwoon nañ ci jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba ko sunu borom di wax naan ko: wa innaka la ala xuluqil azim, wa innaka la ala xuluqil azim. Jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn mënu ko wax ba mu jeex. Melo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn mënu ko wax ba mu jeex. Mbaax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn mënu ko wax ba mu jeex. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon koo xam ne Ay meloom doon na lu yéeme lool lool lool, ndax li tax am réewum lëm mu jubbanti leen, jubbanti àdduna bi yépp, jubbanti monde bi yépp, mooy jële leen ci ñall yi, yóbbu leen ci ngir mi, daldi ne haza siraatul mustaqim fattabi'u, lii mooy yoonu Yàlla bi jub xocc, topp leen ko te ngeen bàyyi yoonu Iblis. Sallallahu alayhi wa sallam moo ngi mu àndaloon. Li taxoon ku mës a dégg ay kàddoom wala ñu nettali ko duutu jóg ci sam xel, duutu jóg ci sab xol, mooy jikko yi nekkoon ci moom sallallahu alayhi wa sallam, di jikko yoo xam ne sun borom subhaanahu wa taala jalla jalaaluhu wa kamaalu moo ko def ci moom. Jikko yooyu doon jikko yu ñu taamu, di jikko yu rafet lool ba jéggi dayoo. Jikko yooyu nag ni muy jéggi woon dayo mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu tàmbalee ci njàngaleem mi rek, sun borom dafa roof ci moom ay xam-xam yoo xam ne doo ko fekk fenn ku dul ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax jëmmam sun borom da ko def ñaari jëmm. Ji jëmm mu xare ko ci Rahmaan indi ko ci àdduna, ji jëmm mu xare ko ci Rahim, muy ñaari turi sunu borom yooyu, di tur yu màgg, di tur yu sell, di tur yu barkeel. Arrahman di tekki yërmande sunu borom ju dàmbe àdduna. Loolu taxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yërëm ñépp, yërëmoon baayo yi, yërëm jirim yi ak miskin yi ak fuqaraa yi, way ñàkk yi yépp mu waayoo leen, way xam yi yépp mu waayoo leen, way riir yépp mu waayoo leen, ngir gindi leen, taf leen ci boppam, ngir miinal leen boppam it ba ñu xam ne kii la Yàlla yónni. Ndax fekkoon na ci biir Màkkatal Mukarram kaaba gi rek bokkutoon li nekk ci marché bi, bokkutoon li nekk ci kër yi, bokkutoon li nekk ci saal yi, mooy 313 Yàlla yoo xam ne yépp ñu ngi ci kaaba gi, te kaaba gi doon lu ñu wormaal. Kaaba gi nga xam ne ma nga ca kaw asamaan, waaye fondation bi la sun borom indi ci jële ko ci baytil maamuur, indi ko ci kaw suuf, dëpp ko fa ba fondation ba deseene wu fa, mu doog ko yéegal nag ci asamaa yu juróom-ñaar. Baytil maamuur, Seydina Ibrahima al Khalil ba léegi foofee la nekk di jàngal xale yi nga xam ne dañoo teel a wàccu ab liggéey te mësooruñu. Seeni waajur nag bu ëllëgee ca mar wu metti wu tàng woo ca bis booba, muñ giñ ko muñoon ngir jëmmi Yàlla ak doom ni mu neexe, sunu boroom daldi ci ndigalam la mu digal leen ne leen na ngeen tàng ci déegub kaw sara ay poti ndox yoo xam ne seddaay ba kenn mënu la ko wax, neexit wa kenn mënu la ko wax, waxuma la dara waaye sëlër ba rekk bu la duggee bépp coono bu nekkoon ci yow nga fàtte ko. Moo tax dañuy wax ne ku am ak tu tànk mu wàcc, dañuy ñaan mu nekk dogal bu yiw ci ay waajuram, naan ko na nga muñ kat, ndax lii dogalub sunu borom la, te sunu borom subhaanahu wa taala ci coobareem rekk lay def, Ci jëf jooju suñ borom di jëf kat, kenn amu ci pexe lu dul nga muñ, lu dul nga xam ne lii suñ borom dong nga ko man. Ndax suñ borom kat sunu bakkan yi sax moomunu ko, sunu alal yi moomunu ko. Kon su ko defee sunu borom bu nu dénkee ak njaboot, seenug dund, seenum paj, seenug col, seenub yar, seenub jàng, lépp ci sun loxo la ko sun borom teg. Waaye amaa nag jubal ku moom sun borom lay neex. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni na ngeen yar seen doom yu ndaw yi, daldi nag jiital ci jàngalekat bu jëkk bi, daldi ne ginnaaw bi waajuru góor yu dem tànn ndey ju baax, dem ci néeg bu baax, néeg boo xam ne ay sëykat lañ, ay jaamukatu Yàlla lañ, nga tànn fa soxna indi ko. Ginnaaw bi nga tànnee soxna indi ko nag, ba sun borom may la ci ak tut tànk, yow ndey ji na nga xam ne yaay école bi jëkk, nu xele bi mel rekk yow yaa ko ci def. Daa dina al ummul madarasa, yaay mooy école bi jëkk ci doom, ndax yaay mooy ëmb, yaay mooy imbi, yaay mooy nàmpal, yaay mooy sang, yaay mooy solal. Waaye loolu lépp ci sababu waajur wu góor wi nga xam ne ñoom ñépp moo leen bokk di leen dundal. Kon yow mi di jigéen war ngaa xam ne amoo liberté goo xam ne yaa moom sa bopp ba moom sa doom ji. Ba tax na jigéen ñu bari li leen nax dañuy wax ne sama doom yi rekk ñoo ma fi bàyyi, sama doom yi bu dutoon ñoom ba léegi. Kon kay xanaa dangaa fàttali suñu borom subhaanahu wa taala li mu waxoon, mooy jalla jalaaluhu wa kamaala. Suñu borom dafa xam ni doomu aadama yi dañoo manqué. Lii manqué ci góor gi ci jigéen ji lañ koy mottalee, lii manqué ci góor gi ci jigéen ji lañ koy mottalee. Waaye loolu lépp it nag fokk nit ki xam ko bu baax a baax a baax. Xam gi nga koy xam mooy yow ci sa bopp foog nga xam ne dañoo farataal ci yow nga dund ak sa nawle bu góor bi ngir yokk xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye bul yaakaar ne que ñëw gi nga ñëw ci kër góor gi ñu muur la ci guddi jébbal la ko, dana tax nga yaakaar ne lu la neex def, lu la neex wax, doo dem tàggoo, doo ñëw yëglu, booy jënd, booy jaay, lu la neex ci sa alali borom kër daal sañ nga ko cee def, ndax sunu borom du la ko laaj ba liggéey. Na nga xam ne sa alali borom kër lépp loo ci mën di def, sunu borom jalla jalaaluhu wa sa kamaalu dina ko lijjante ak yow benn par benn, ndax bu mooy buur bu màndu bi. Jigéen sañ na jël alali borom këram ci kaw tey jii kat dépense bi xaw naa kawe, marché bi xaw naa neex, nga domp dara teg fee. Waaye loolu ngay domp boo ko dajalee danga war a xaar bis boo xam ne tey kat nee na këtt na jonn dara nekku fi, nga yëkkatiwaat lépp joxaat ko sa borom kër, ànd ak toroxlu ak tuub, ne ko sëñ bi kat lii maa ko doon jële ci dépense bi, waaye mu ngi nii jubluma ceen dara lu dul marché bee neexoon tax ma wàññee ko ci dépense bi, waaye mu ngi nii mën nga koo jël, mu jëlaat ko defaat ko ci kër gi. Waaye suñ mbokki jigéen ñi li ci ëpp de li ñuy jële ci dépense léegi nag loo wax ñu ne góor gi yow sa dara matut, da ngay def liibar, da ngay def kilo ma def liibar, ba tax na loolu dañ koy damoo, waaye du jigéen ñépp, waaye ñi ci ëpp noonu lañ koy waxe.
Te kat ñoom wóor nañ ne seen borom kër xam na ne bu dutan man lii mu man du ko mën mukk. Kon kooku di damm ci kanam borom këram, borom këram mënu koo gis mukk. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale woon na ne jigéen ñi nañ leen joxe ci lu jàppandi, mooy diggante can gaag ndagaan gaag maye gaag yooyu yëpp ci sunu aadaat. Teewul mën naa yomb, mën naa woyof ba nit ki man ko, nga xam ne jot gi mu ci jot ci ak jàppandal dana tax lu bari mu man ko. Waaye bu fekkee jàppandalu luñ ko kat, jafeel ko ko lool ak alal ni mu saxe ci xol, dana tax moom soxna si bu ñëwee ci kër gi ñaari baat ñett mu ne dama sonn, dama toqi, dama tàyyi, dana dem ba borom kër gi ci boppam gis boppam ci alal ju bari ji mu def ci soxna si ak ba muy ngoro ak moom. Ngoro gi muy ngoro ak moom di yëkkati alalam di ko ci def, romb ay dëkk yu bari, romb ay kër yu bari, romb ay néeg yu baree bari ba yegsi ci si kër waajur yenne ko fa ne dama bëgg soxna, ñu ne ko bismillaahi, mu ñuy rëdd muy far ba keroog ñu ko ko joxe, mu dellu laxasaayu continuer liggéey boobu. Kon bu fekkente day def jamono bu nekk rek ñu naan ko defaloo ma dara, man kay maay muñ, maay def nii, te góor gi muñ ba dee, loolu day doy waar lool. Kon su ko defee yooyu war nañ ko bàyyi xel bu baax baax baax. Bàyyi xel gi ñu koy bàyyi xel mooy ñaari way dencaale yi fokk ñu suturaalante, ñaari way dencaale yi fokk ñu góorgóorlu ci xam ne suñ borom subhaanahu wa taala jalla jalaaluhu mu leen boole, te boole gii mu leen boole kat daf leen a boole ngir ñu ànd ngir jëm Yàlla subhaanahu wa taala. Ànd googu ñuy ànd ngir jëm Yàlla, war nañoo xam ne sunu borom moom moo am kàttan ci lépp, ndax borom kër bu nekk bu sañoon kenn du ko dàq kër, borom kër bu ne bu sañoon it kenn du ko gën a neex kër, borom kër bu ne bu sañoon kenn du ko gën a jub njaboot. Waaye loolu lépp kat fokk ñaari way dencaale yi kenn ku nekk bàyyi xel ci loolu. Bàyyi gi ngay bàyyi xel ci loolu mooy neexal ànd bi, ndax ki nga xam ne bët bu set muy jël di la jox rek te li mu lay jox gisoo ci dara, mu mel ni dafa ñàkk pexe ci loolu. Loolu jar naa bàyyi xel bu baax a baax, incha allahu taala.
القلوب وعلى سوي المقامات العلا وعزبي وعصمي قد قام خير البشر وسط خيار السمر إلى سوي التكبر كالبدر والدانجم. يوما به استدى النضال، يوما به اصطد القتال، يوم تعارب الرجال، يوم الردى والوجم. وذلك اليوم فلاح لسي اغتداء والرباح، لسي ارتقاء وسلاح لكل شخص مسلم. يوم به قد طفر ذنوب من قد حضر قتاله رب الورى كبيرة كلمم. لا قاسوا الخير السعاب في صوت الضير الزعاب، وهم معا أسد الغضاب وارتفاع همم. تناسعوا الموت معا والكل منهم سجعا يبقي اللقاء.
Barakallah, ñu ngi siyaare suñu technicien bu mag bi Cheikh Mamadou Diop Thiat, di ko ñaanal yàgg ak wér, di siyaare mboolem kilifay kër gi ak borom xam-xam yépp, daan Sëñ Fallu Fall mi nga xam ne Moo nekk ci technicien bi di journaliste bu mag a mag, di siyaare Soxna Warxa Fall, di siyaare borom xam-xam yëpp, di siyaare suñu directeur programme, di siyaare Cheikh Modou Diop Thiat nag bu baax a baax a baax, di ko ñaanal lii mu sumb mu am ci ndam lu kowe kowe kowe. Di siyaare Cheikh Mouhamadou Mountakha ak mboolem dongo yi ak mboolem taalib yi yëpp, di leen ñaanal tawfeex. Di siyaar mboolem auditeurs yi Bawal Média 88.5. Yéen a ngi ci émission Basiran wa Nasiran, ki nekk ci waxukaay sëñ Maam Ngom Yakin bu Touba Darou Salaam, ki di leen xamal sunu borom subhanahu wa taala seen émission bii ngeen xam ne moom ngeen tànnal seen bopp di wax ci àdduna bi ak njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ay jikkoom ak ay àndaaleem ak sëriñ bi ak am njàngaleem ak mag ñi toppoon sëriñ bi, di ci siyaar mboolem mbokki taalibe yi yépp nag fu ñu mën a nekk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li taxoon gaa yi fonk ko bu mënuñu ko muñ muy jikko yu rafet yi nekkoon ci moom, mooy wa innaka la ala xuluqil azim. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam diirub li mu nekk ci Màkkatal Mukarram ba ni mu génn Màkka dem Madinatul Munawwara, képp ku koy xañ buy joxe yow lay jëkk a jox. Yonent bi bokk na ci ay jikkoom, ku ko bañ yow lay jëkk a ubbil boppam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci mboolem dëkkaaleem yi ko doon xatal, ñoom lay gën a yaatal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mboolem ñi ko doon ŋàññ, ñooñu lay ëpp lu mu leen di woo, ëpp lu mu leen di waxal ngir xir gu mu xir ci diiney lislaam. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñ borom di ko xool ci jikkoom ju rafet jooju, ginnaaw bi mu ko ko mayee, waaye ginnaaw bi mu ci taxawee tem ngir ndigalal suñ borom subhaanahu wa taala, xeetu lëm mu fas yéene leen a jubbanti, réewum lëm mu fas yéene a jubbanti, àdduna lëm mu fas yéene jël muy àdduna war a këpp. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu nekk ci Màkkatal Mukarram yëpp daana toog 3 fan ci këram, cin du fa tàkk. Dëkkandoom yi di rey seeni gëléem, di rey seeni xar, di rey seeni ginaar, di wàjj di lekk. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam 3 fan yoo xam ne cin du tàkk ci kër gi, waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du ko def benn problème. Ndax xam na ne sun borom subhanahu wa taala jalla jalaaluhu wa kamaalu, ku la gën a xam sun borom gën la koo ragal, gën la koo wekk, gën koo jox gëddaam, ngir sunu borom subhanahu wa taala daa deful dara ci ak neen, te it amul dara loo xam ne sunu borom subhanahu wa taala wenn fepp suuf du war moroomam lu dul sunu borom la neex. Ba tax na xam ne ni lii de njaal benn la rek, waaye du mujj mukk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sunu borom yónni ko diiney lislaam moom képp dong ci Màkka, ci jamono ju lëndëm, ci jamono boo xam ne jaaliya dafa réer, réer gi dafa daj kapp ci Màkka, ceddo gi daj kapp ci Màkkatal Mukarram, liberté bi daj kapp ci Màkkatal Mukarram. Ku ëpp sa moroom doole won ko ko, ku ëpp sa moroom doole duma. Sun borom yónni ko ci jamono jooju, ci jamono joo xam ne jënd ak jaay mooy rixlata chitaa wa sayfi. Sunu borom yónni ko ci jamono joo xam ju lëndëm la, waaye sunu borom yónni ko ci jamono élégant, muy ñu mën a wax, ñu mën a dàggente ci ay wax, ñu mën a jëndante ka jaay ci ay forme yoo xam ne dañuy yett ay yàlla, yii xaalis lay doon, yii wurus lay doon, yii përëm lay doon, yii bant lay doon, waaye dañ koy xoob. Arab yi yàgg ci lool. Bi yonent bi ñëwee sallallahu alayhi wa sallam fas yéene jubbanti loolu, kaaba gi ñu def ko daal béréb boo xam ne wormaal nañ ko naam, waaye nag gëddaam dëgg xamuñu ko ci kaw suuf.
Joxuñu ko it gëddaam. Waaye maam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñooy ñi nga xam ne ñoo méngoo woon mbiri kaaba gi. Waaye nag xare Hulful Udul fekk na fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xare bi ñu jëkk a def ba xaw caa réeroo ci ñiy woddu kaaba gi ak hajaratul aswad di bii ñu war a toxal, te fiñ ko war a yóbbu, kan moo ko fa yóbbu, ñu werante ci seen biir ba xaw cee réeroo. Menn mag ci mag ñi gis leen ne leen da ngeen di xaajalikoo ci lu ko matul, da ngeen di gaañante ci lu ko matul. Yéen xam ngeen nu ngeen di def, da ngeen di àttawoo ci bunt bii daal, ku ci jëkk a jaar rek ñun ñëpp ñu d'accord ci ne kooku bu ñëwee mu àttenu, te lu mu àtte ñun ñëpp juboo nañ ca. Te boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nubuwa gi yegseegul, waaye Muhammadul Amin lañ koy wooye, nga xam ne ñoom ñëpp wóolu nañ ko, seen alal yi ñoom lañ koy dénk, moom lañ koy dénk, seen commerce bi moom lañ koy dénk. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naka jekk daawul wax mukk aw nar, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naka jekk daawul wor, yonent bi sallallahu alayhi naka jekk musta ragal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak li mu ñàkk ay waajur lépp téewul mu xam ne sunu borom moo yor kaaraangeem, te sunu borom moo koy sàmm, te moo koy musal, te fu mu mën a nekk sunu borom boobu mu nga fa, sunu borom di ko yenkeewal ba mu dem ba xam loolu, mu dund ko muy natiiram. Bi loolu amee nag, gaa yi xëccoo xëccoo bu metti, góor googu daal di leen ne léegi maa ngi leen di laay biir, da ngeen di àtte woon bunt bi daal, ku ci jëkk a génn bu ñëwee àtte leen rek, àtte boobu lu mu ca dogal rek loola ngeen di jëfe. Yàlla def yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo jaar ca bunt booba, ñu ne hakaza Muhammadul Amin, ñoom ñëpp ñu ne jërëjëf Muhammadul Amin. Kon moo génne ca bunt booba ñëw fekk ne leen lu xew, ñu ne ko ajaratul aswad bii daal lañu bëgg a yóbbu, te fiñ ko bëgg a yóbbu dañ koo xëccoo, ndax biir gu ko fa yóbbu yaay kowe arab yi yëpp, yaay gën a tedd ci ñoom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen indi leen mbalaan, ñu indi mbalaan mu lal ko, ne leen giir gu nekk nañ ca woo kenn mu ñëw, giir gu nekk ñu woo kenn mu ñëw. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di yëkkati doj wi ci loxoom yu tedd yooyu ak kàttan ak sunu boroom, teg ko ci mbalaan mi, ñu ànd bu fiñ ko bëgg a teg. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teggiwaat ko ci mbalaan mi, teg ko ca bërëb booba, ñu daldi koy tabaxal ruq boppam nag boo xam ne duutu fa déplacé wu ba fii mu nekk tey. Loolu yonent bi fekke na ko ci Màkka, di dem nag Màkka metti lool ci moom, xat lool it ci moom, waaye nag ndigalul suñu borom subhaanahu wa taala, mu fekk Ababikrin ci marché ba muy lal, mu laaj ne ko Ababikrin, ne ko mu ne waaw, kañ ngay dugg ci diine ji? Mu ne ko ah, man di wana góoma lu tax ma dugg ci diine ji ngay woote, ndax man diine ji day xamaguma ko, waaye nag danga ma wonagul dara lu tax ma bokk ci diine ji. Mu ne ko kon sa gént ga nga géntoon daf laa doyul. Mu doog a tàllal ay loxoom ne ko ashhadu an laa ilaha illallah wa annaka rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ababikrin nii la ñëwee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fekk na yonent bi mu jëkk a woote. Aliyin ci gone yi mooy ki ko jëkk a gëm, Xadijatu ci jigéen ñi mooy ki ko jëkk a gëm, waaye Ababikrin ci góor ñu mag ñi mooy ki ci jëkk a gëm, moo ci topp. Waaye suñu borom may na ko sens lool moom Ababikrin, ndax daa nekkoon xaritu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xarit googu mu xaritoon ak yonent bi nag, xam na ni yonent bi ku dëggu la, yonent bi ku mën a muñ la, yonent bi ku xam la, yonent bi ku xàmmee la, boromam xel la, te borom xel mu ñaw la, ba tax na mu doyloo woon yonent bi ci lu baree baree bari. Daanañu waxtaane ci mbir yu baree baree bari ba keroog ko yonent bi convaincre mu doog a dugg ci diine yi lislaam. Ababikrin nag Abdullahi la tudd Ibnu Xuwaafa, waaye Ababikrin lañ koy wax noonu mu gën a siiw ci aw turam, waaye turam dëgg mooy Abdullahi Ibnu Xuwaafa. Kon yéen a ngi ci 88.5 ci.
Ci rajo télévision Bawol Média, ki nekk ci waxukaay sëñ Maam Mor Ngom Yaqin bu Touba Darou Salaam moo nekk ci machine bi, moo nekk ci waxukaay bi. Kon 88 628 19 05, képp koo xam ne rek bëgg ngaa bokk ci waxtaan wi, mën ngaa jaare foofu 88 628 19 05.
والبشر والتقرب بربه المقدم. والكل منهم شرعا في معمة إذ سمعا ذكر الشفيع سفعا مع الأمين الأقدم. والكل منهم مدحا من بعد ما قد صرعا ببعضه وانشرحا صدرا لشكر النعم. فخاب عنهم وارتقى فوق البراق للقاء حبيبه واعترقا حب لداع منعم. ثم لداره انثنى وقد حوى كل منى منه وعذب الحنا وجالبات النقم. نعم النبي والرسول نعم الذي جاد بسول لنا بربه.
Waaw, barakallah, ñoo ngi siyaare mboolem mbokki jullit yi, mbokki taalibe yépp rek. 88 628 19 05, képp ku bëgg bokk ci waxtaane rek mën ngaa jaare foofu 88 628 19 05. Yéen a ngi ci rajo télévision Baol Média, ki nekk ci waxukaay sëñ Mamar Ngom Yaqin bu Touba Darou Salaam, 88 628 19 05. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wéy ci daawa boobu, ci wooteem boobu moom sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag mu metti ci moom lool, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xam nga ne Abdullahi, ginnaaw bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gane jamono ci amal fiil, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk na 2 weer ci biiru yaayam, baayam demam njëgg saam ñibbisiwul, muy Abdullahi mi nga xam ne Abdul Muttalib moo ko jur. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon xamul waajuram. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am 6 weer wala 6 at ginnaaw bi ko Alimatu Saadiya nampale, mu dellu siwaat ci loxoy waajuram. Waajuram di dem ab waa di seeti nijaayam ginnaaw bi mu amee 7 at. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon màgg li nga xam ne moom lay gone di màgg ci wenn waxtu, yonent bi di ko màgg màgg gu gaaw a gaaw. Lii gone di màgg ci benn bis, yonent bi di ko màgg ci benn waxtu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, li gone di màgg ci weer, moom mi ngi koy màgg ci 15 fan. Li gone di am 2 at, fekk yonent bi moom màgg na ko ci lu mat 4 at. Yonent bi nag doonoon ku rafet lool bind. Yonent bi doonoon ku teel a am xel. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doonoon koo xam ne ku bari sutura la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doonoon ku bari kersa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doonoon ku noppi. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doonoon koo xam ne lépp lu mu wax njariñ la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mucc ci cëpp-cëppi ak ay xàqataay. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mucc ci mboolem yii di gaar xale ci jooyu bareek, bu amee mbégte feeñal ko ba ñépp xam ko, bu amee naqar feeñal ko ba ñépp xam ko. Yonent bi muccoon na ci loolu.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mësta rafleel mukk boppam, ba jamono buñ ko bëggee rafleel sax day dem ba xaw a tàggoog sagoom, ngir cëram yooyu bëggul kenn gis ko, muy lu ko sun borom waajale woon. Xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ganee jamono, Fatimatu bintu Fatimatu mi nga xam ne mooy yaayam, nee na yëg na xeetu parfum boo xam ne mësu ko yëg, waaye diirub mi ngi ëmb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mboolem yonent yépp ñëw nañ di ko ndokkeel si. Nee na bi mu amee weer rek la Adama alayhi salaam ñëw di ko ndokkeel, naan ko Fatimatu bintu, yow yaay ki ëmb xaatimul anbiya, ñu ngi lay ndokkeel. Nee na mu am 2 weer, nee na Muusa alayhi salaam, Nuuhin alayhi salaam ñëw, mu am 3 weer Muusa ñëw, mu am 4 weer Isa ñëw. Nii la ko yonent yépp doon ndokkeele ba keroog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gane jamono. Ci fajarug dimaas, bët set di altene, ci amul fiili, ci Makkatul Mukarram, ci ardul Ijaas, Abdul Mutalib ci waxtu fajar ñu ñëw ne ko Fatimatu am na doom, mu daldi ñëw xaar tuuti, ndekki malaaka yi muxarrabiina yi jël nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yóbbu ko, wërëg moom day lay asamaaw yi, wërëg moom aljanna, siyaar ko, sang ko, làggal ko, tusngal ko, jàmmal ko njàmmal siiñam, peñe kawaram, delloosi ko. Ñi doon for doog a yegsi. Far yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gisuñu dara ci moom lees war a defar, gisuñu ci moom dara lees war a, ndax xale bu ganee jamono li ñuy jëkk a def buñ ko foree mooy dagg xucc ba ci bantub xat ak xandeer, daldi koy sang, delloo àndaande ba, ndokkeel yaayam, sang ko, yëglul ko, doog ko leewu, laxas ko, jox ko yaayam, mu nàmpal. Ñu daldi taal seen cuuraay, raxasu ndox, ndokkeel yaayam, génn wut lu mel ni mbante wala silaan wala ngeer ci sunuy aadaat, tekk ay buum ci li wër néeg bi, gasum ngeer samp bunt ba, jël takkaayi soxna si def ko ci ay layu, fabi paakaaki bale ak téere yi muccukaayam yépp boole ko ci aada. Waaye bu dee ci lislaam dëgg, mooy xale bi daal bu ganee jamono indaale bakkan, ginnaaw buñ ko foree sang ko, nañu noddu ci nopp ndeyjoor bi, liqaam ci bu càmmoñ bi, jàng faatihatul kitaab, ayatul kursi ak juróomi ayaat yi nga xam ne day sàmm, te mooy alquraanul karim, nga xam ne diine lislaam loon lañu may. Su ko defee seytaane du man ci moom dara, jinne it du man ci moom dara. Te loolu ku ko mënut it am na ku dend ak yow ku ko man. Waaye bari na yoo xam ne lislaam daa ñëw fekk fi sunuy aada mu dëgër lool, ba tax na li ci ëpp yépp ci aada lañ koy def. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maamam daal di koy jël, muy Abdul Mutalib, yóbbu ko ca Kaaba ga.
Wër ak moom Kaaba ga, siyaar ko, am mbégte lool nag. Waaye yonent bi, taar bi ci moom rek doy na sëkk di ko xool. Yonent bi ci saase la tàmbali di mooy. Yonent bi nag, Abdul Mutalib daal di koy tudde Muhammad. Ñu laaj ko ne ko: "Waaw, sa doom ji nga tudde Muhammad, lan moo tax?" Mu ne: "Ah kay, dama bëgg ñu sant ko ci kaw ak ci suuf, mu mel ni suñ boroom moo ko yenkeewal tur woowu, moom Abdul Muttalib, ba mu tudde yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Muhammad." Est-ce que turam woowu day tur wu barkeel la, tur wu yéeme la, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na 200 turandoo doog a gane jamono. Bi mu ganee jamono, yaakaar naa li mu am ci ay turandoo kenn xamut nu ñu toll, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñi nga xam ne dañuy caricature yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko ñaawal, di ko yëjjee, ñooñu de nañu xam ne lépp luñ mën a def dañ koy yokk rek moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye dara mënta tee na ko sunu boroom tollul moom yonent bi sallallahu alayhi mu tolle noona, na ko sunu boroom melal moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu mele noona. Kon ñooñu dañuy sonn rek, waaye na ko sunu boroom waxoon ne ko yaa ma gënal ci mboolem li ma bind, dara mënta tee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di yonentu xeet wi, di yonentu monde bi ci àdduna ak ci àlaxira. Xaqiqatul muhammadiya ak xaqiqatul ahmadiya, mu jël jee jëmm indi àdduna muy raxma, mooy li ma doon wax ca tàmbali ba, jël jee jëmm bàyyi ko ci àlaxira muy rahim. Comme nit ñaari turi suñu borom yooyu nag, muy yërmande ci àdduna ak yërmande ci àlaxira, mooy rahmaanu rahim. Rahmaanu ci àdduna moom ñëpp ci bokk yam, yéefar beeg, kiy moy ak kiy jaamoog, ki nangoog, ki bañ ak ki xam ak ki réer, ñëpp ñoo ci bokk yem. Mu yërmande yi suñ borom jooju ñoo ko bokk yem. Waaye bu alaxira nag, fële ku ñu fa yërëm ca rahim jooja nag, moom lenn rek lay doon, mooy ku jaamu Yàlla ku nekk, suñ borom subhaanahu wa taala dugal la ci yërmandeem jooja. Yàlla na suñ borom dugal ci yërmandeem ja. Yéen a ngi ci émission Basiran wa Nasiran. Ki nekk ci waxukaay yi, sëñ Maamar Ngom Yakin bu Touba Darou Salaam, 88 628 19 05, 88 628 19 05.
أسبل صدوري، أصلح أموري، كسر خيوري بلا كدار. يا من أدار Sopp na Xaadimu Rasul. بسم الإله ينمو بلا مناهي ولا انتهاء. بسم الإله ينمو بلا مناهي ولا انتهاء. حمدا لرب خير مهاب قد رم قلبي باقتداء، له شكوري بلا كفوري وهو النصير منه فداء. بسم الإله ينمو بلا مناهي ولا انتهاء. له اقتراب بلا اغتراب، له خطاب مع اهتداء. لك رضائي، لك ثنائي، لك التجائي مع اشتدائي. بسم الإله ينمو بلا مناهي ولا انتهاء. يا من شفاني، يا من حماني.
Barakallah. 88 628 19 05, 88 628 19 05. Ku bëgg a bokk ci waxtaan rek mën ngaa jaare foofu. Ñoo ngi siyaar mboolem mbokki auditeurs yi ak mbokki auditeurs yi, mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ci marché yi tey dallu tey déglu, ñu leen di siyaar.
يا من شفاني، يا من حماني.
Mboolem kilifa yi ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax, mboolem sëriñ si ñu ngi leen di siyaar, borom xam-xam yëpp ñu ngi leen di siyaar te di leen ndokkeel ci màggalu Tuuba gi ñu weesu. Di leen siyaar bu baax a baax te di leen ñaanal jàmm jo ànd ak xéewal, rawatina waa kër Cheikh Mahmoudou Fadal, taxawaay bi ñu taxaw ci màggal gi, di ñaanal Cheikh Abou Bakr.
أسبل صدوري.
Di ñaanal Cheikh Mouhamadou Diop Thiat, moom mi nga xam ne moom moo taawu liggéey bi te rafetal ko lool, di ko siyaar bu baax a baax, di ko ndokkeel, di ndokkeel waa këram yëpp. Cheikh Mouhamadou Diop Thiat, di ko ñaanal jàmm ju ànd ak xéewal, di ñaanal Baye Diop, yal na suñu borom yéege ko ci àjjana ya gën a kawe ak mboolem ñi mu àndal wàcc ab liggéey ci mag ña ci seen liggéey bu rafet boobu. Di ñaanal Cheikh Mamadou Diop Thiat ak mboolem ñi mu bokkal liggéey bi, fi ko suñu borom bëgg yeggale yal na ko fa yeggale, may ko Xadim ñu ànd ko ak moom.
من استجاب.
Baye Diagne Faye mi nga xam ne moo yor desk religieux bi, moom itam ñu ngi koy siyaar bu baax a baax, di siyaar mag ñi ñëpp, Baye Cheikh Gaye Ridial, ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaar. Képp koo xam ne rek bëgg ngaa bokk ci waxtaane, mën ngaa jaare fii 88 628 19 05. Mboolem kilifa yi nga xam ne ñuy déglu rajo bi ak ñi nga xam ne dañuy ànd ak rajo bi programme bi, ñoom ñëpp, ak ñi nga xam ne ñu ngi ci internet bi ak Facebook bi, ak ñi nga xam ne ñu ngi Instagram bi, ak mboolem suñ plateforme yi, ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax te di leen ñaanal jàmm ju ànd ak xéwal. Ñi génn réew mi, ñu ngi ñaan ñu dellu si waat ci jàmm te indaale am koom. Ñi nga xam ne ñoo ngi ci yoonu dem, ñoom itam yàlla na suñu borom jàppandal leen ba ñu yegg, te lépp luñ liggéey yàlla na suñu borom def ci barke.
يا خير والي صف الهاي.
Noonu la ñuy siyaare ñi ci tata yi, di leen siyaar bu baax a baax, ñi nekk ci cag-cag yi ak ñi nekk ci ñi nga xam ne ñu ngi ci sareet yi ak daamar yi, borom sareet yi mbaam yi, sareet yi fas yi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaar. Ñi nga xam ne doon leen rafetal ci takk der yi, ñu ngi leen di sant te di leen gërëm bu baax a baax. Ñu nekk ci poste yi, contrôle yi, ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax. Ñi nga xam ne it docteur lañu, ñoom itam ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax, di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala liggéey bi népp nuñ ko gën a sellale ci Tuuba ak li ko wër, yal na suñu borom fay.
الجمال يا ذا جلالي.
Mboolem Média yi ñoom it ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax ci liggéey bu rafet bi ñu def ci màggalu Tuubaa gi yëpp ak wërngël bi ak mbooleem rapporteur yi nga xam ne wàccoon nañ ci terrain bi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax te di leen sant di leen gërëm. Borom xam-xam yi ak ñi nga xam ne ñooy sa taxawu jumaa ji di ko bale di ko cuuraay, ñii di set setal, ñii di bomb, waa asxaabul janna ak gaa yi yu baax yooyu yëpp ñu ngi leen di siyaar. Ñi jàng xasida yi ak ñi jàng alquraanu karim, ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax.
Di ko may képp ko xam ne sopp na Xaadimu Rasul. بسم الإله ينمو بلا مناهي ولا انتهاء. بسم الإله.
Ñi nga xam ne dañoo tëdd ñëpp ñu ngi ñaanal suñu borom fëgg seen bopp ba delloo leen ci seen sago ci kàttanug Yàlla. Di jaajëfal Baay Faal yi nga xam ne ñoo yore woon mbale mu metti mi nga xam ne ren moom mbale mi dafa metti lool, boole taw bi ak ñax mi di béy ruq yeeg ruqaat yi, mbale mépp ñu bale ko ba mu set wecc, bale dëkk bi ngir gani Sëriñ Tuubaa yi. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax mboolem fu ñu nekk. Yàlla na maam Cheikh Ibrahima Faye, maam Cheikh Ibrahima Fall fay leen ngën ji fay ci la ko suñ borom dencal. Mooy ki nga xam ne moo taxu Xaadimu Rasuulu samat ne dee ne man day sama dundu gépp jox naa la ko, dama lay liggéeyal ba ni may faatu, dama lay liggéeyal. Kon néew buy liggéeyal ab néew, ku ne xam ne ni ci maam Cheikh Ibrahima Fall lañ ko gisee. Te jàkka ji Sëriñ Tuubaa ji am ci kaw suuf, maam Cheikh Ibrahima Fall moom la ko saraxoon Baabul.
مع اهتداء لا كرضائي لك ثنائي لا كالتجائي مع اشتدائي. بسم الإله ينمو بلا مناهي ولا انقضاء. يا من شفاني يا من حماني عمن شفاني بمحو دائي. يا من شفاني يا من حماني شفاني بمحو دائي.
Borom Makka ak Madina, borom rawdu ba, Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ni mu ànde woon ak gaa yi defar Aliyin ibnu Abi Talib ba mu mel nii mu mel, mu defar Omar ibnul Xattaab ba mu mel nii mu mel, mu defar Ousmane ibnul Affan mu mel nii mu mel, mu defar gaa yu baax yooyu yëpp, Talhata, Miqdaad, Bilaal, Subayru. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jikkoom ju rafet jooju ak meloom yu rafet yooyu ak taaram boobu moom sallallahu alayhi wa sallam, suñu borom defal ko ko ci biir ak ci bitti. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku mu masa raay sa kanam ñaanal nga ànd ak barke foo mën a jëm. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu yoroon ci takkaay, yoroon na benn jaaro xaalis buy peese lu tolloog 2 dërëm, daana ko dugal ci biir loxoom, daana ko wëlbati. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def na ci ay mu'jisa loo xam ne làmmiñ mënu ko nettali. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana dox ci Màkkatal Mukarram, doj yi di ko nuyu naan ko assalaamu aleyka ya rasulullah. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam garab yépp daanañ ko nuyu naan ko assalaamu aleykum ya rasulullah. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fas yi ak nag yi ak xar yi fii xamoon nañ ko moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tedd nga am nit ñi rekk ñoo ko xawoon a umpale, waaye garab yi ak jaww ji ak ñax mi xamoon nañ ko moom sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dàmbe jamono jëpp nag, mboolem buur yi mu fekkoon ci àdduna yépp mu bind leen ay leetar, def lu mat 26 xare yoo xam ne yi ci ëpp yëpp moo ko jiite, yii mu yeble ca, waaye yii ñu def ko ginnaam mu mat na 40 xare ak nangam yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jubbanti binde fi rek ngir jëme leen ci seen borom subhanahu wa taala, ñu ànd jaamu benn buur bi nga xam ne mooy huwa allahu ahad allahu samad. Bi nga xamante ne alquran mi ngi wàcc, neexiti baati alquran yi ak ni ko suñ borom di tëgge ak ni mu koy riimale jommaloon arab yi ci jamono booba, ndax élégant bi ñuy waxee ñoom nga xam ne ay suara lañu di ay woykat, Jamono bu aj gi di ñëw, dañuy daje ne nan leen teel a waaj, ndax Muhammad mii kat ku ko bàyyi, bu nit ñi ñëwee di aj ci kaaba gi, bu sàgganul ñëpp danañ ko topp, te kon ñun bu boobaa sun intérêt yëpp danañ fay. Ñoom xamoon nañ ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xam nañ ko bu baax, ndax doomi Abdullahi la, di sëtu Abdul Mutalib, di doomi Aminatu bintu Wahab, te bokk ci ñoom, ndax Abdul Mutalib ak Abu Mutalib ak Abu Jahlin, ñooñu Saam, ñoom ñëpp ñoo bokk benn waajur. Xamoon nañ ko, waaye nag diine ju bees ji mu indi te mu ne ñoog sunu jaam yi ñoo yem, loolu lañ mënta na muñ. Muhammad diinam ju bees ji mu indi ne noog sunu jaam yi noo yem, te jënd leen ci sunu xaalis, di bokk ak jaam yi, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di bokk ak ñoom seen basang yu xar yi, fu ñu toog mu toog fa. Loolu jaaxalo notable yi. Waaye jikko ji suñ borom def ci moom, muy jikko ju sell, di jikko joo xam ne xeebul kenn, ngir wala xadd karam naa bani aadama wa amalnaahum fil barri wal barri wa razaqnaahum mina tayyibaatin. Jikko jooju sun borom defoon ci moom moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam melo noonu mu mel. Daawul lekk moom dong, balaa naan tudd turu Yàlla. Yii saa mu tëdd ci kaw lalam, yii saa mu tëdd ci suuf, lu mu wax daf koy waxaat. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk ci biir Màkkatal Mukarram, defar Aliyin, defar Omar, defar Usmaan Ibnu Affan, defar mboolem saaba yu ko toppan, Bilal Ibnu Rabah, boole nit ñu ñuul ñi ak ñu weex ñi, boole arab ak ajam, arab ak ajam yépp. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa woo waa Makkatal Mukarram naan leen: diine jii may leen di woo, su ngeen wuysee da ngeen mokke mboolem réew yépp, yéen a leen di yilif, ndax diine sang laa leen indil, diine yaaram laa leen indil, te si su borom subhaanahu wa taala la diine jiy jóge. Waaye nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, suñ borom nattu ko lool, ndax 2 weer rek la am. Baayam demam njàgg saam ñibbisiwul, mu am 6 at, maamam dem, yaayam dem ab waa ñibbisiwul, mu am 8 at, maamam Abdul Muttalib faatu. Abi Taalib yor ko, ñu embargo leen ca xurwa, embargo bu metti, ñu génn ca ginnaaw 2 at mu faatu, Xadija faatu, ñi ko yoroon ñépp dal di jiitu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam des ci Màkka di dox nag. Yëf yi di gën di tar, mbooloo mi di gën di bari, waaye ñu koy gën di noonoo, di génne ñi mu àndal, di leen dóor, di leen rey. Loolu metti woon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu waxtaan ak waa Madinatu Munawar, ngir demoon na kër nijaayam, foofa gën a ñàngati, gën a doy waar. Mu dellusiwaat ci biir Màkkatal Mukarram, waxtaan ak kuréel bu jóge Madinatu Munawar, ñooñu nungul ko, gàddul ko, ne ko danañu la aar ni ñuy aare sunuy doom, dananu la topp ni ñuy toppee sang bu ñu yónni, ndax booba Madinatul Munawar mi ngi tudd Yasriba, amuñu buur, amuñu njiit. Ba tax na Abdullah Ibnu Salul moomu ñu liggéeyal ko benn ndëpp, waxtaan ba juboo ci ne nañ ko def buur, ba tàmbali liggéey ndëpp moom. Waaye ci biir loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gàddaaye Màkkatal Mukarram, ñëw Madinatul Munawar, ñu daal di bàyyi loola. Kooku tamit bokk ci naafiq yu mag yi, waaye nungu koo feeñal ci kaw. Yonent bi diinam ji yëpp daal di doy waar lool ak wooteem, waaye teewut arab yi bàyyi nañ leen xel bu baax a baax, ndax yonent yi, ñeenti yonent rek ñoo ñëw ci arab yi. Ba tax na yonent bi ci mujj, téere yu jëkk yëpp dañ doon annoncé ñëwug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye dañoo defan fu ne lay feeñ, waaye du feeñ mukk ci arab yi. Banu Israël yonent yi bari feeñ na fa, waaye dañoo yàgg ci ak dëgër bopp, yàgg ci ak ceddowu, yàgg ci ak njabar, yàgg ci ak ceddowu goo xam ni dëgër këng ci li ñu def ba kenn mënu leen a wàññi. Yonent Yàlla Musaa jàmmaarloo ak ñoom, lu nekk mu won leen ko, waaye dara tuufut seen bët. Yonent Yàlla Nooxin 1500 amul lu dul 80 nit. Kon yónnent yi, yónni gi leen suñ borom yónni jafe woon na lool, mission suñ borom bi ñu yeggale ko, rawatina nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom dafa amutoon kenn ku ko taxaw, waaye suñ borom mooy ki nga xam ne moo mën a taxaw mbir te moo yor kaaraange, moom suñ borom subhaanahu wa taala. Te fu mu ne foofu la, foofu la, moom suñ borom jalla jalaaluhu wa sakamaalu. Suñ borom subhaanahu wa taala aar yonent bi ci biir Makkatal Mukarram. Xool nga Seydina Ibrahima al Khalil, jamono bi nga xam ne buur bu saay-saay boobu nga xam ne ku ëmb xale bu góor rekk dañuy woo yaayam, xar biir ba génne doom ja, bu dee góor la ñu rey ko, moo xam yaayam dund moo xam mu dee. Yónnent Yàlla Musaa it jamono jooju moom itam buur boobu loolu la daan def. Ibrahima miit buur boobu loolu la daan def. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñëw jàkkaarloog waa Màkkatal Mukarram, ñu ne ko du fi amee, mu ne fii lay amee, danaa woote. Waaye benn bis la taxaw nag ci kaaba gi ne leen maa ngi janoog bis bi nga xam ne kaaba gi ku yorati caabi ji maa la koy jox. Keroog lañ ne ko keroog la Banu Haazim di torox. Waaye yaakaar naa isaa jaa nasrullahi wal fathu wa ra'ayta naasa yadxuluuna fi diinillahi afwaajan. Keroog bi mu dellusee ci fathu Màkkata, yaakaar naa li mu leen wax lépp teg nañ ci bët. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du wax mukk aw nar, te lépp lu ko sun boroom won ba mu wax ko, sun boroom mi nga xam ne moo yor mbir yi tey dogal, li mu wax du ci sikki sàkk mukk benn yoon, ndax xam na ne lii ko sun boroom wax muy dëgg. Ba keroog gàddaay gi di am, mu gàddaaye Màkkatal Mukarram nag dem Madinatul Munawwar. Dem googu mu dem Madinatul Munawwar di dem gu méttee métti, ndax jullit yi ñu ngi leen di rey, di nungu seeni alal, di leen dóor, di leen génne. Màkka tàng jër ci ñoom. Ku ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek ñu daal di taxaw temm ci di la dóor, di la génne. Ñii ñu di leen di naq ci ndox, ñii ñu di leen jaaxaanal ci naaj wi, ñii ñu di leen diri ci mbedd yi, ñii ñu di leen ñaas ay weñ yu xong cor, te taxul ñu bàyyi seen diine. Ñuy nëbbutu di julli. Ba keroog Seydina Omar, keroog mu duggee ci diine lislaam la ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du nun noo nekk ci dëgg? Mu ne ko axa kay. Mu ne ko du ñee ñoo nekk ci ay caaxaan? Mu ne ko axa kay. Mu ne kon bis ni tey na nodd ci suuf dakk te nu yëkkati ko ca kaw. Looloo tax ñu ne Omar ne maa toj tax ya, maa nodduloo Bilaal, maa tax Màkka gëm gën ji mbindeef alayhi salaatu wassalaam. Ababikrin daal di taxaw ne maa jëkk a gëm yonent bi, moo jël 10 première ak ñaar, ma jël 10 deuxième ak ñaar, maa ànd nag moom ca gàddaay ga, maa ko ñaareeloon, maa ko ñaareel ca woote ba, maa ko ñaareel ca xaaru xiraak, maa ànd ak moom ca xunti xaari zawri, maa ànd ak moom Madinatul Munawwar, maa ànd ak moom ca fatul Makkata, maa ànd ak moom ca rawdu. Kon Ababakrin am position bu baax baax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye nag ci ak dëggu, ndax gëm gi mu gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te boolewu ko dara. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daane wax ne nañu waajal xare bi, kenn ku nekk xaaj sa alal lu rëy indi joxe. Ba ci Ibnu Affan Usmaan mii daana jënd ay teen, di jënd ay jaasi, di jënd ay fet, di jënd ay fas, di fay ay nit ngir ñu xare ngir yonent bi am ndam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag loolu lépp teewul mu metti lool ci moom, ndax yonent bi xatal gi ñu ko xatal ba suñ borom indi ndigal ne ko léegi Màkka gii nag da nga koy génn dem Madinatul Munawwar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ne sunu borom maa ngi génn dëkk bi ma gën a bëgg te gën koo miin, di jëm ci dëkk ba nga ma tànnal muy Yasrib di Madinatul Munawwar. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dundam gépp ci Màkkatal Mukarram metti lool.
Waaye yonent bi xam ne àdduna moom suñu borom nii la ko tabaxe, lépp ci ay jafe-jafe. Xalaqal insaana min kabadin. Kon suñu borom dafa bind doom aadama ci ab coono. Coono bu mu ko bind nag moo tax doomu aadama bu bëggee lu yombe dana xaw a metti lool. Moo tax lii fi taxaw lépp koo gis mu taxawal ko xaw naa dee, ndax ki tax ñu tal ko du ko tal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo gisee fi mu jaar yépp mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom daf ko waajal ci ay jikko, mu mën a waxtaan ak ñépp, mën a dékku seeni bang-bang. Képp koo xam ne yor nga mboolo it fokk nga mën a dékku bang-bang nit ñi, waaye nag fokk nga am ndimbalal Yàlla, fokkit nga am ku lay teete, fokkit nga am royukaay, fokk nga am gidd, fokk nga am koy xool. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nii la meloon ci Màkkatal Mukarram. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doonoon koo xam ne royukaay bu mag a mag a ngi noonu. Kon yéen a ngi ci émission, yéen a ngi ci rajo télévision Baol Média, ci émission Basiran wa Nasiran, ki nekk ci waxukaay bi, nekk ci technique bi sëñ Mamor Ngom Yaqin bu Touba Daaru Salaam. Kon 88 628 19 05, képp koo xam ne rek bëgg ngaa bokk ci waxtaan wi mën ngaa jaare foofu 88 628 19 05.
حمدا لرب خير مهاب قد رم قلبي في اقتداء، له شكوري بلا كفوري وهو النصير منه فداء.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay mu'jisaam ci Màkkatal Mukarram, ngir booba fekkoon na xeeti arab yi mu'jisa rekk lañu gëm, mooy def loo xam ne, waaye mu'jisa bu fekkee mooy tax nga gëm, bala ngaa gëm rekk fokk nga gis mu'jisa. Mu'jisa boobu nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def na ci lu rëy, waaye boobu moom xir rek ci diine ji ngir nit ñi dugg ci diine lislaam. Loolu moo taxul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xirun ci di wane mu'jisa, ndax amoon na saay-saay bu mag boo xam ne daf ne ko yow kat bu fekkente ne bëgg nga ma dugg ci sa diine ji, fokk nga won ma lu tax ma dugg ci diine ji. Mu ne ko loo bëgg rek waxal. Mu ne ko dama bëgg nga ne garab gi doxal ñëw fekk ñu fii. Garab ga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa di ne ko yow garab gi doxal bi isnillaahi ñëw fekk ma fii. Garab ga daal di waaxu ñëw fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tasi naag benn sàmm boo xam ne dane ko yow kat dégg naa yaay jabar bu mag bi ci Madinatul Munawwar, na nga fexe ba mbëtt mii noo ko rey, rëbb ko, jàpp ko, indi ko, rey nan ko ba mu dee wet.
Waaye su fekkente ne nee nga mbëtt mi ñëwal, mbëtt mi jógaat dox yor bakkanam, daañu la gëm. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñii nee nañ mbëtt na mu dee ba maxe la gaa yi tiim wax ko, ñii ne mbëtt mu ñu rëbb ba jàpp ko la, waaye ala kulaal lu mën a am wax nañ ne ko mbëtt mi daal bëgg nañ mu dox ñëw. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal dina mbëtt mi doxal bi isnillahi ñëw fekk mu fii te seede na man yonent bi Yàlla la. Mbëtt mi ne ashadu an laa ilaha wa annaka rasulullahi wa ashadu anna Muhammadan Rasulullah. Maa ngi seede ne Yàlla moo ma bind, waaye maa ngi seede ne Yàlla moo la yónni, yow yonent bi Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk na ñaari rëbb yu jàpp génn kéwél. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam biñ ko séenee ci fajar si muy doxantu, ñu ne yee jabaru Màkka bu mag baa ngi ne, nan dem ci moom, ndax mooy ki nga xam ne lu ne lay wax ak njabar moom moo ci man, nan dem seet ba xam lan lay wax. Mu ne leen hey, ñu ne ko waaw, mu ne kaay leen. Ñu ñëw ci moom, mu ne leen yéen kat seen kéwél gi dafa wax ak moom. Mu ne ko waaw kay, lii nag lan doon wax, ban la séenee rek lan tàmbalee wax ne jabar bu mag baa ngi ne, yow sunu kéwél gii nu jàpp nan lay waxee yow te nun déggunu. Te ñoom booba dañoo xamul ne yonent sallallahu alayhi wa sallam lépp mooy wax ak moom. Yonent bi ñu ne ko loolu sax ñun waxuñu ko, waaw kéwél gi lan la wax sax d'abord? Mu ne leen seen kéwél gi dafa wax ne moom kat daa am doom ci guddi gi, waaye bi mu amee doom ci guddi gi it Yàlla daa def doom yi ween yi amul soow. Léegi nag ngeen dox ci fajar dajeeg moom jàpp ko, mu bëggoon ma garanté ko mu dellu ca doomam yi nàmpal leen te dellu siwaat ngeen jëfandikoo ko. Ñu sawar lool ci li yonent bi wax, ndax loolu lu kiimaane la. Jàpp ak kéwél guy dund mu dem dellusiwaat, pour ñoom loolu mënta nekk. Ñu daal di jël kéwél gi ne ko mu ngi nii. Kéwél gi daal di jaayante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem ca doom ya, fekk ñaari doom la jur. Bindikat yi nee nañ bind nañ ne jenn doom ja moo nàmp, jenn ja lànk ne ko yow dangaa nekk ci tay la wéroo, boo demee ba delluwaat, boo dellusee ma nàmp, waaye boo dee ma dee, waaye du ma nàmp mukk. Benn ba moom dafa nàmp ba suur, waaye ala kula lu mën a am. Kéwél ga dellusi na ca doom yi, dellusiwaat ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu ñëwee daa yëkkatiwaat tànkam ba teg ca loxoy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi jëlaat kéwél gi jox ko rëbb yi ne leen mu ngi noonu. Rëbb yi dellowaat ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daal di jéblu ci moom, moo am fa ñaari taalibe ci mu'jisaati yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na saay-saay bu mag bu mën a na bëre bari doole lool, nga xam ne bu sampee ab tànkam boo ci yéwee gileem du buuse. Kooku yonent bi fekk na ko ci àll bi di ko convaincre ngir mu dugg ci diine ji. Kooku ne ko su fekkente ne daal bëri nañu maag yow nga daane ma, danaa dugg ci sa diine ji. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko aja. Ñu daal di sëgg ñoom ñaar, léewtoo tuuti rek, yonent bi yenu ko ba ca kaw ne ko kekki ci suuf. Mu jóg, affaire bi jaaxal ko lool, ndax jël bi daal bett na ko, te it foogut ne lii war naa mën a nekk. Mu daal di ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom day daan nga ma, waaye nag mayaat ma beneen sens. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mayaat ko beneen sens. Mu ne ko aca pare nga? Mu ne ko waaw. Mu daal di ne ko carfal, yenu ba ca kaw dóor ci suuf. Mu jógaatee ci gémmiñ gi, jaaxle lool ne lii daal wërta mën a nekk, lii daal waa mayaat ma beneen sens. Mu mayaat ko beneen yoon, mu ñetti yoon, mu ne doy na sëkk nag. Daal di ànd ak moom ñëw ca dëkk ba, xaacu ci digg Màkkatal Mukarram. Ñu wax ni leen kawteef am na. Ñu ne ko lu xew? Mu ne ko Muhammad moo ma daane te ñetti jël. Ñu ne ko waaye yow bàyyi li ngay wax, yow kenn mënu laa daan. Mu ne wallaahi moo xam ngeen gëm, moo xam ngeen bañ koo gëm, yónnent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ma ñetti jël yu weex tàll yoo xam dafa ma yenu ba ca kaw, sama tànki du laal suuf, mu dóor ma ci suuf, toog ci sama dënn bii ba muy ñetti yoon. Ñu naan ko loolu mënta nekk. Mu ne leen moom daal moo xam da ngeen koy gëm, moo xam du ngeen ko gëm, waaye man daal ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci kër Umu Mahbad, gàtt boo xam ne biirul ëmbul, jeex takk songoŋ. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaan ndigal ñu may ko ca. Yonent bi génne ca ñetti beñwaari soow yoo xam ne yu barkeel la. Na nga xam ne yonent bi nag lu mu laal mu barkeel. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci tengam la ñam wi ñu tooke woon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teg ko ci téngam bëgg koo lekk, ñam wa di sabba sunu borom subhanahu wa taala naan yonent bi bul ma lekk mukk, dañ maa tooke. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem na ci benn xare bu méttee méttee métte, nga xam ne saabu yi amuñu ndox, tuuti ndox la ñu am. Yonent bi ci boppam raxas ci loxoom, daal di laxas loxoom, baaraamam yëpp doon ay robinet di saw saw ñu naan ci duy ci seeni ndab ci mujisa ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn tàndarma daana ko mos rek barkeelu ci ñaan ci jox ci saaba yi yëpp ñu lekk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn bis taaj nan ñam woo xam ne reggul kenn sax, saaba yi wër ko ñoom ñëpp, kenn ku nekk ak xiif. Yonent bi mos ci jox leen ñoom ñëpp ñu barkeelu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas nañoo rey ab gàtt, mu naan leen jox leen ma pàllax bi mooy mbagg mi, ñu jox ko menn mu lekk, mu laajaat mene mi ñu jox ko. Kooku ne ko ah ab gàtt kat ñaari mbagg, mu ne ko boo noppi woon danga may jox, danga may jox, danga may jox, may lekk rek. Kon ci barkeb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi feeñee na ay mujisa yu baree baree bari. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu masaana fa war aw fas du tuur ndox du neefare ci barkeb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon 88 628 19 05, képp ku bëgg a bokk ci waxtaan rek mën ngaa jaare fii. Ñoo ngi siyaare sëñ Sidi Mbakke moom Daaru Salaam, di ko siyaar bu baax a baax, sëñ Sidi mu sëñ Amidou di ko siyaar bu baax a baax, di siyaare sëñ Sidi mu sëñ Masamba di ko siyaar bu baax a baax, sëñ Fallu Buso Tamba ñu ngi koy siyaar bu baax, soxna Maam Buso Mbakke ñu ngi koy siyaar bu baax a baax, soxna Maam Anta Mbakke ñu ngi koy siyaar bu baax, Cheikh Abdoulaye Mbakke Daaru Salaam ñu ngi koy siyaar bu baax a baax, di siyaar mboolem mbokki auditeurs yi ak auditrices yi, di leen ñaanal jàmm ji indi xéwal, di ko ñaanal auditeurs yi Baol Média.
حمدا لرب خير مهاب قادرا قلبي في اقتداء له شكوري بلا كفوري وهو النصير منه فدائي. بسم الإله ينمو بلا منام ولا انتهاء. له اقتراب بلا اغتراب، له خطاب مع اهتداء، لا ترقائي لك ثنائي، لا كالتجائي مع اشتدائي. بسم الإله ينمو بلا منام ولا انتهاء. يا من شفاني يا من حماني.
Barakallah, ñu ngi siyaare mboole mbokki auditeurs yi ak mbokki auditrices yi, di leen siyaar bu baax a baax te di leen ñaanal jàmm ak xéwal, di leen ñaanal alxamesu jàmm incha allahu taala, di teg foofu sunu baaram, di leen ñaanal jàmm ji ànd ak xéwal, di wax sunu mbokki auditeurs yi ak auditrices yëpp jàmm ju sedd guy, di siyaar mboolem ñi doon déglu te nekk ci kër yi tey dallu, ñi nga xam ne wute wuñu waaye woote wuñu, ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax, ñi nekk ci marché yi ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax, mboolem techniciens yi ak techniciens yi ak borom xam-xam yi, kilifa yi dine yëpp ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax, di leen ñaanal gàmmoog jàmm incha allahu taala. Yow Yàlla, bu wërsëg wi nekkee ci ko asamaan nekk cëng mu wàcc, bu nekkee ci biir suuf ne ko puleen mu génn, bu soree dara du ko jaar, ne ko ñodeet, ne ko tegg ci suñuy loxo ginnaaw suñu bakkan, nan ne gamay nelaw rek nga ne ko ruseer roge ndànk jébbal ko Xaadimu Rasul ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Gàmmug jàmm yal nañ ko fekke nun ñëpp incha allahu taala, te fekk ko ay yooni yoon. Maa ngi koy jox soxna jàmm kàddu gi, moom mi nga xam ne moo ñu taxawu temm ci sunuy xeef doom te bëgg noo fàtte. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, wasalaamaaleykum.
أسبل سطوري أصلح أموري كسر خيوري.
8.5 FM. Bawol Média FM, rajo waa Touba.
Maa ngi gërëm Bawal Média, di leen encourager, di wax ni lu tasaaroo ba ñu ubbi ko fu nekk mooy rajo yi, te mu war a yegg ci télé yi, mooy indi njëriñ. Ndox bu yemee ci benn place, ndox ma dootul neex. Ndox nag buy yol di dem, ku nekk mun caa exprimer wu la tolloog sa soxla. Bawal Média nag, bu ñu jëlee côté média, identifié wu ci Bawal bi nga xam ne moom itam identité bu mag la, di culture bu mag, yooyu yëpp am lu mu ëmb. Dama leen di encouragé d'abord ci loolu, santaat leen ci soobu bi ñu soobu ci liggéey bi ñu ànd ak ñun, ne leen jërëjëf, ca kaw ca kanam.
Mbokki Sénégal, mbokki Bawol ak li ko wër, yow mi tàmmu seen rajo Bawol Média, ubbi la dina leen ay buntam ngir rekk nag su ngeen bëggee def seen ay communiqué, seen publi reportage wala ay papier sur le net, lépp lu ngeen yittewoo, service commercial bu Bawol Média taxaw na ngir matal yaakaar bi ngeen am ci moom. Da nga bëgg a jokkoo ak service commercial bu Bawol Média, jaaral ci numéro téléphone yi: 77 177 43 70, 77 177 43 70 wala 70 826 36 10 wala nga def 76 496 17 77. Loolu mooy numéro portable yi nga xam ne moom nga mën a jokkoo ak service commercial bu Bawol Média, wala nga jaar ci numéro fixe yi: 3 976 68 99. Yow mi soxla papier wala yi nga xam ne nga bëgg ñu dugalal la say ay image wala lépp la soxla woo pour mu jàll ci seen site internet, gaawal gaaw jaar ci numéro commercial yooyu la. Yow mi soxla ay papier waaye ay publication sur internet, gaawal gaaw fuyete seen site internet njëkk laata ngay woote ci numéro commercial yooyu la. Defal www.baolmediainfo.com wala www.baolmediainfo.net. Da nga bëgg ci YouTube bi itam.